Alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Mbokk yi, Yàlla dafa am ay xéewal yoo xam ne da koy sotti ci ay jaamam, di ko sotti ci ay boor, di ko sotti ci ay waxtu. Ngeen màggal xéewal yooyu. Xéewal yooyu nag Yàlla sotti ci jaam ñi, xéewal yu màgg la, yu rëy lool. Na ngeen ko yëg te jëfandikoo ci ak sant, jëkkante bu baax ak texe, ak jëkkante bu baax luy tax xéewal yooyu sax mën a dolli. Bokk na ci xéewal yooyu muy jamono ju tedd ji nga xam ne Yàlla xéewal nañu ñu fekke ko, muy weeru Shaabaan. Kon nañ ko def ci ay jëf yu baax te dundal ko bu baax. Xam ne jamono yi niñ gënantee noonu la jëf ya tiyaaba yi di gën a yokkam. Ngeen ci fàggu bu baax ay taxanteef yiw yoo xam ne yawmal qiyaam dana leen jariñ. Te la ci ëpp nag mooy fexe ba setal sa xol, ndax Yàlla nee na: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mbokk yi, xam ngeen ne weer wi ñu nekk ne ngëneel yu màgg la am ci diggante ay nawleem. Weer la woo xam ne yiw yi dañ ciy tasaaroo, bàkkaar yi ci suppikoo, tiyaaba yi di ci dolli ko. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax ci góorgóorlu ci mboolem bi ak topp Yàlla, rawatina ku man dundal ko ci woor. Ndax Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul wenn weer bu daan woor ba mat sëkk lu dul Ramadan, waaye amul wenn weer it boo xam ne daan na ci góorgóorlu di ja def ko ay ngàtt nga lu ëpp loolu ñu koy def ci Shaaban, maanaam ci Shaaban la ëppoon lu muy def ay koor yi ngàtt nga. Kon loolu ab soññee la boo xam ne jullit bu ko dégg war nga caa góorgóorlu, boo ko tëlee ba tëlee ko nga fexe ba am ci ñetti fan, ndax ñetti fan bu nekk rek, fan bu nekk day taxaw taxawaayu 10 fan. Su boobaa day mel ni woor nga weer bépp. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal mboolem lu ci nekk ci tiyaaba, Yàlla buñ ci kenn ëppale. Allahu ya muqallibal qulubi qallib qulubana an al-uyubi, اغفر ذنوبنا تقبل منا واعف منا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير نعم مكان ما نخاف من شر الخلق، وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا